En fait, asalaamaaleykum yéen waa mouvement M34, ñoo ñëwoon pour laaj leen lan mooy seen daje bi, lan moo ko waral.
Jërëjëf soxna si. Bon, tout d'abord ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Témoignage TV ci diaspora bi ak ci national. Donc li ñu dajale fii tey, benn mouvement la bu nekk fii ci Daaru Marnaan. Ñu ne dañu waxtaan, gis yu bëri ay manquants yu nga xam ne dafa am fii ci suñu gox. Ay jeunes nag dajaloo tey ñëw waxtaane ko, bëgg taxawal aussi li nga xamante ne nii moom mooy un bureau provisoire boo nga xamee moom mooy engagé liggéey bi durant date bi ñuy déterminer. Donc loolu moo waral ndaje bi nga xamante ne nii daje nañ ko fii tey.
Waaw, kon suñu leen déggee, dafa mel ni yéen ay jeunes ngeen yu jug pour lu développer seen quartier comme Darou Marnane bii nii. Kon ñu leen laaj lan moo nekk seen objectif, mouvement M34, lan moo nekk ay objectif am?
Bon, merci beaucoup. Objectif yi, c'est très simple, mooy lu ndaw bu nekk war a def ci goxam, ci koñam, taxawu ko, def lépp lu ci war. Ci la ñu toogee waxtaan, am objectif fu d'abord lan moo waral mouvement M34, parce que bu ñu xoolee Daaru Marnaan, 34 délégué de quartier moom moo ko moom la boot, te 34 délégués de quartier yëpp dañu concerné Daaru Marnaan. Léegi nag biñ toogee waxtaan, ñu am objectif fu dem ci 34 délégués de quartier yooyu yëpp, considérer leen aussi que ne ñoom ñoo bokk dëkk fii di Daaru Marnaan. Donc lépp lu ñuy initier rek, dañ ciy boole délégué de quartier yooyu noonu. Donc initier nañ ko fii tey ci Daaru Marnaan centre, mun naa ko wax côté penc bi, waaye yeneen quartiers yi nañ ñu xaar, parce que ñun ñu ngi ñëw. Te def naa ne objectif bi ñu am mooy changer Daaru Marnaan ci comportement bi nga xamante ne nii mu ngi koy dund. Bokk na ci objectif principal bi li waral déjà nit ñi dajaloo mooy ñàkk ndox, manque de ndox bi nga xamante ne nii xaw na yaatu lool ci gox bi, ñàkkum courant mi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii vraiment mouvement bi dina jóg pour xeex ci. Léegi nag loolu mooy moo indi tur bi. Suñuy objectif nag toujours mooy comme ni mu la ko waxee ci début bi, jéem a xool par étape yi nekk suñ kanam, naka lañ koy mën a saafara benn par benn pour mën a atteindre suñu objectif. Te loolu moom def naa ne xam naa ñeneen dinañ ci gën a ñëw sax, gën ci yaatal, mais loolu daal laa ci mën a tontu pour le moment.
Ok, merci beaucoup sëñ Dane. Kon man maa ngi laajte ndax yan perspective ngeen am dans l'avenir, maanaam yan mbébét ngeen am ci seen kanam?
Waaw, mébét yi ñu am d'abord mooy comme li ma la wax léegi rek, objectif principal bi mooy jéem a fexe ba ndox am ci koñ bi. Buñ si jógee, ñu fexe ba courant am ci koñ bi. Bu ñu si jógee tamit, ñu xool lépp li nga xamante ne nii ab koñ am na ko, war na ko, mérito na ko, te gisuñu ko fii ñu dëkk muy Daaru Marnaan, ñu taxaw ci mën ko xeex pour que ñu mën ko am comme ñëpp. Ndox bi, ñoo ngi envisager dem jàkkaarloo ki nga xamante mooy chef de quartier bi, muy Baye Mout Diop. En bref, dinañ fa dem ginnaaw bu ñu paree ci suñu réunion bi ñuy def nii. Dinañ fa dem toog ak moom, waxtaan ak moom. Suñ fa jógee tamit, dinañ dem ci kilifa diine yi, xam nga Touba ak nu muy doxee. Dinañ dem ci ki nga xam ne moom moo jiite dëkk bi, muy sëñ Mbacke Daba Sarr. Dinañ dem ci sëñ Koso ginnaaw bu ñu jógee ci Baye Modou. Bon, bu ñu fa jógee nag, dinañ leen wax suñu jafe-jafe, dinañ leen déglu, waaye loolu du wàññi dara ci xeex bi nga xamante ne nii ñun pare nañ pour xeex ko, pour vraiment ñun tamit ñu mën a sentir ne koñ bi ñu dëkk méritam de dinañ ko delloo, jox nañ ko du moins, je veux dire. Donc loolu daal mooy li nga xamante ne nii mooy suñuy perspective moo nekk si suñu kanam. Te defe naa ne combat bi dina continuer bu baax a baax, ànd ak aussi équipe bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw, vraiment engagé ñun ñoom ñëpp, Pour vraiment ñu mën a am li nga xamante ne nii mooy li ñu bëgg pour Darou Marnane. Même question yi rek après. Léegi yow mën nga laaj noonu rek direct.
Waaw, comme ni ma laaj sëñ Dan rek, loolu laa lay laaj. Yan objectif moom ngeen am ak tamit lan moo tax ngeen créer mouvement M34?
Waa, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre site internet bi ci biir réew mi ak biti réew mi. Li tax nag ñu am idée yi, li ci jiitu ci xalifa bi la jóge, ndax xalifa bi déclaration bi mujj a dégg ci Cheikh Bass Abdou Khadre def ko, di ñaanal sëñ Mountakha bu baax a baax, daf ni képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ, fa nga dëkk boo fa amee loolu naqari na nga dem ca délégué quartier bi nga waxtaan ak moom. Ñu xam ne Daaru Marnaan li muy dund depuis ba nu juddoo ba léegi gis nañ ko ci dëkk bu lëndëm, ñàkk sécurité, ndox chaque màggal Tuuba dafay manqué balaa màggal gee jege, te ñu ngi nii en face forage bi 0 à mètre. Ñu gis ni nag ñun ndaw ñi bu ñu tëkkuwul xeex lool noonu du fi mas a jóge, te nit ku nekk boo juddoo ci koñ, màgg fa ba yaroo fa, am na lu la koñ bi di xaare. Loolu moo tax ñu am idée taxawal benn mouvement tudd ko M34, comme ni ko sëñ daan waxee. Ñu fas yéene nag lépp loo xamante ni laaj na ko ñu def ko, ndax suñu gox bokk ci gox yi nga xamante ni moo gën a développé, bokk ci dëkk yi nga xamante ni moo gën a jaar yoon. Loolu nag lépp lu mu laaj ak gars yi ñu àndal ñi ngi taxaw nañ ci, incha allahu rabbi dinañ ko def bu soobee Yàlla. Di ñaan ñu tàmbali ko ak bisimilahi rahmaani rahim, di ko ñaan àggale ko ak alhamdulilahi rabbi alamina. Asalaamaaleykum.
Waaw, bu fekkente ne am na beneen kii bu bëgg a participer.
Xadim, ñëwal. Non, dina feeñ sûrement ci kii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa mouvement M34, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Kon ni ko Mahmadan waxee léegi rek, Lampu Seen jaar fi waxaat ko. Kon dafa mel ni li ñu wax rek moom laay waxaat, ndax wax yi boo ko dégloo lépp tranquille na. Danoo bëgg a ànd booloo suqali sunu goox. Loolu moom yaakaar naa ñëpp la war. Te it damay wax ne na kenn ku nekk ci ñun jël ko def ko kon seefi bopp ci li may njëkk a wax. Mu mel ni bu yàqoo yow la yàqul, bu jagee yow la jagal. Bi ci topp muy Daaru Marnaan fii mu toll bari na ay jafe-jafe. Bu fekkoon dañ koy tàmbali di ko lim benn par benn, mën nañoo dem fii ba suba. Kon day am rek yuñ ci tënk, muy li nu gën a ñor, muy wàllu ndox mi ak yeneen jafe-jafe yi lu mel ni électricité bi, courant bi, xeet yooyu. Ba tax na gars yi mobilisé wu ne ñoom loolu doot ñu ci xaar kenn. Ay jeunes lañ, ñi war a jàng jàng nañ fan war a jànge, ñi xam-xam nañ, ay intellectuel mu ngi suñu biir, tout ça. Ñu ne kon dañuy jóg àndandoo fexe nun def ba suqali suñu gox bii. Loolu it aussi man dama ci am contentement bu mag a mag a mag, di wax ne nanu jóg am tànki kanam te bañ am tànki ginnaaw. Ginnaaw buñ ci yëgoo ak kilifa yi nga xamante nii ñoom lañ ci war a waxtaanal ba am ci ay ndigal, daal di jóg, muy magi koñ bi ak ñëpp, jot seeni ñaan, jot seeni idée, jot seeni ndigal. Kon loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex yi Daaru Manaan nu yeneen réew yi meloon rek. Kon ni ko sëñ Touba ñaane woon ne suñu borom maa ngi lay ñaan Touba fawxa yëpp réew, te loolu moom mel na ni murid yi ñoo ko deseel sëñ Touba, waaye sëñ Touba moom pare na ci lim ñu war na defal, may nu ay wërsëg, may nu ay ngor, may nu am ay jom, liggéey liggéey bu rëy boo xam ne à travers feeñ na fépp. Foo dem ci monde bi rek ñu ngi liggéeyal sëñ Touba, waaye nag liggéey bi kon si dëkkam la war a tàmbalee. Kon maa ngi leen di remercier, di ñaan suñu borom liggéey bi mu àggale ko ni ñu ko bëggee lépp rek. Di ñaan ñëpp, ñu ngi leen di tàllal loxo, muy Daaru Manaan, góor, mag, jigéen, Ndaw ñëpp rek, kenn ku ne na mel ni liggéey bi yow lañ ko tàmbalil, yaa ko war a eggale. Wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.